Ma bàyyi Serigne mu déroulé. Serigne, doxalal.
Waaw, dañuy tàmbale kon ak royuwaay tey jii nii, di ziyaara bu baax a baax Oustaz Mouhamed Ndiaye. Moom tamit mu ngay waajal bésam bi ni ki suba ci Sorano.
Di ko nuyu bu baax a baax.
Suba moom Sorano lañ jëm awa. Xam naa ne su petit déj amoon sax, dañ koy xëy rek defee ji ko fa wala.
Direct.
Pourquoi pas xëy rek defee ji fa petit déj ci Sorano. Oustaz Mohamed Ndiaye ngi ci woo ñëpp, waaye nag kilifa yi ci war a teew. Loolu rek dana jar teewee ko. Ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mañ fay waxtaanee. Loolu yëpp dana jar teewee bis boobu di ngoon tàkkusaan googu nga xamante ni Oustaz Mohamed Ndiaye dana ko woote foofu ca Théâtre national Daniel Sorano, ni ki suba le 3 janvier.
Sorano.
Di ko bëggee bu baax a baax moom Oustaz Mouhamed Ndiaye. Particulièrement.
Ah ah ah.
Ñu ngi ñaan nag Serigne.
Fan yi waa àggalil àggalil.
Dañuy ñaan rek, bis dafa metti, Serigne.
Waaye Bis dafa metti.
Bis ak a metti. Ñu ngi ñaan Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam.
Yow it yaa ngi waaj le 17, amin.
Waaw, ñu ngi waaj le 17, Serigne, ca Thiès. Camp GMI. Waaye di ñaan sunu mbokk moomu, sunu soppe, sunu xarit Fadilatu Oustaz Mouhamed, bis boobu muy def ci Sorano, Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam.
Amiin, amiin.
Yàlla na ko ci Yàlla defal réussite totale.
Amiin.
Mbokk yi yëpp, soppe yi ak fu ñu mën a ne, Yàlla na Yàlla dogal ñëpp am jot.
Amiin.
Ñu dem seetaani ji lee nga xamante ni mooy takkusaanu Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam boobu di nuit du prophète, incha Allahu taala, di am le 4 janvier. Mbokk yi, bu ko kenn uute. Sunu mbokk daara, sunu soppe, sunu xarit, ñu nekkandoo fii ci kër gi, moo fas yéene nag incha Allah waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ak soppe yeeg am di jàmm yi. Kon na ko fa ñëpp xaar ci Sorano.
Samedi suba incha Allah ci guddi lay doon. Di ko béggee bu baax a baax Serigne. Pourtant tey moo tax ma kii quoi.
Nga àjjuma wu quoi.
Ma àjjuma wu boobu ba tey ma koy wax. Donc maa ngi koy bëggee bu baax a baax.
Mais nga àjjuma wu ñëw fekkoo ko fi. Tey mu ngi waroon a bégalaat ci saxaaba ya.
Wallaay ndeysaan.
Te yaakaar naa en ligne la ci waroon teg.
Waaw, tey def naa Aline moo waroon a ñëw. Mais am na lu mu doon bëgg a leeral ci Ousmane tam.
Ousmane.
Waaw, am na lu mu doon bëgg a leeral.
Ousmane yeggagul woon.
Xaar ko àjjuma bi di ñëw ci jàmm ak salaam.
Macha Allah.
Incha Allah, yàlla nañ fa Yàlla yóbbu si.
Amiin, amiin, amiin.
amiin yaa rabbal
Ñu ñëw nag ci royuwaay. Indeeti royuwaay wu mat royuwaay di ko liggéeyal alquranul karim, di Alxaaji Xasan Ñang mi sañci daara ji nga xam ni moo nga ca xaynu Madine Jaaga, sañci barab boobu it. Sëñ Alioune, dañuy ñëw rek ci barab boobu ak na mu ko sañcee. Laataa ñuy tàmbali, yaa ngi ma doon dikkal ci na mu yore woon barab ba, na mu yore woon daara ja ci jamono, daara joo xam ne ay téeméeri téeméeri ndongo ñoo fa nekk te kenn du fay, te ñuy jàngale it dana am lu ñu leen di war lool. Loolu yaakaar naa charge bu diis la. Nga ma doon dikkal léegi ci bi ñuy tàmbali booba duggaguñ ci plateau bi, ci na mu yore woon daara ji. Ñëwal ma ci loolu laataa ñu ñëw ci nekkin war jamono ji.
Macha Allah sëriñ, ñi ngi am kontante bu baax. Toujours ni may wax rek ne képp ku dem ci ndëpp di tàccu, dañoo laalul saw rab.
Dëgg la.
Mais suñ laalee saw rab dañ lay tàccu, waaye duutoo tàccooti. Tey nag daara Aynu Madine soo ko waxee, da nga tudd Baye Xasan mi nga xamante ne ni macha Allahu taala moo ko sos. Waaye nag mu nekk alquran joo xamante ni moo ngi ko dondoo ci waajuram Maulana maam Alxaaji Sëriñ Ñang borom jaaga, ñu may ko ko 1962. Da ngay jëlaat ne mu donnoo ko ci maamam mi nga xamante ne nii macha Allah moom mooy maam Alxaaji Biraan Ñang ca cax. Fa tabarakallahu, ñi daan wax naan mokkal nga alquran, nga ne waaw, ñu ne lax jaar nga cax wala jaamal. Loolu mu nekk loo xamante ne nii laneen la Baye Xasan nag.
Kon famille bu yàgg ak alquran la.
Déedéet, soo nee alquran danaa la famille ñang.
Famille ñang.
Waaw.
Dëgg la.
Ñang moo waral ñang baaloo.
Baaloo.
Da nga dégg ñang baaloo. Lu yàqu la ñang baaloo. Moom loolu maam Sëñ Touba moo wax ñang baaloo. Loolu histoire la. Te soo demee kër ñang ca Touba, da nga fa fekk quartier bu ñuy wax kër ñang.
Waaw.
Moo ne woon sama kanam ak sama gannaaw bu ko kenn lotissé. Ngir lan? Kaamil bu ko maami Baye Xasan bindaloon. Fa tabaarakallaahu, muy maam Alxaaji Sëriñ Ñang. Fa tabaarakallaahu, baayam ci ndigalu waajuram. Kaamil ba yéem ko ba mu ne kër ñang tere laa naa ko ci sant ñang. Sama kanam ak sama gannaaw bu kenn lotissé, doo dem mukk fekk ñu lotissé ko ba yomal xiyam.
Dëgg la.
Fa tabaarakallaahu, kon loolu la ne la. Soo bëggee xam-xam alxuraan, demal ci ñangeen. Soo bëggee xam-xam, demal ci looween. Ñu ne ñang baaloo. Tey Baye Xasan ca njabootam la ko commencé. Yàlla dénk ko ñaari doom. Fa tabaarakallaahu, yoo xamante ni dëgër na am juróom-ñaari at, mu taxañ leen ñoom ñëpp yóbbu leen Ndar. Ca daar ca sëñ Malick Maxsin Diop, ci jamono joo xamante ni nii suñ doon xool baykatu Sénégal yi, trois premiers du ci génn.
Ca li ci lim ciy def résultat, ndax Saalum foofu mbay dafa mosa nangu Ceerno Souleymane.
Dëgg la.
Fa tabarakallahu, mu dem heure bu mu war a taw, ngay soxla ko la omatal, ko la bayal, nga jël lépp jox ko alquran. Te Yàlla dafa def ba muy ndaw mu mos a bëgg alquran. Mag yi cax yépp, ñëpp nga xamante ne nii alquran mooy seen ndono. Bëggoon ko ndax ñem ca meloon, ci yaru ga, ca mbaax ga, ci tabaar fakàlla. Waaye mu jël loolu yóbbu leen. Ba pare nag di dem.
Mu yóbbu ñaari doomam.
Ñaari doomam yooyu.
Ndar.
Ndar, ne ko Yàlla la ma amoon de jox naa ko alquran. Waaye maa ngi ñaan sama borom bàyyi koog moom, mu utal ma ñu ma liggéeyal. Ba mu demee, Sëriñ Malick def ne ko du waxuma la ñu la liggéeyal, waaye duutoo tàqate ku lay liggéeyal, ndax xam naa fa nga jëm. Jël leen ci gàttal, ñu jàng alquran ci diir bu gàtt, mokkal. Ñu yóbbu fi seen mag, seen rek yenn rakk max boobu ak ñoom ma demba ak ñun ñii ak ñeneen ñi nga xamante ni famille bi yëpp, Baye Xasan yóbbu leen buubu, yóbbu leen daara ba daanaka doo ngay xool dëkk ba dootoo fa gisati xale. Booba ma ngay préparé. Ndax am na loo xamante ne nii mën a arafal kulla waqaalal kulla fasadal kulla. Inna minal umuri maa laa yubayyin. Mu dellusiwaat na 1985. Soo ko xoolee ak ren fi mu nekk nii, daf lay jox 41 ans. Ci benn bu tegal ñaari fan.
Ñaari fan, waaw.
Waaw, moo fekkente ne nag année bi boobu la ko sëñ Malick Maxsin Diop andi sëñ Aas sampu daara ja. Nee naa leen dañ koo sampu 4 heures, 17 heures ñu joxe ma.
Yow mii?
Maa la ko wax.
Kon ci ñi ki njëkk a joxe ca daara ja nga bokk.
Neel Seydina Ali nag avocat alquran. Waaw, daara ji ubbiwul nag, ñu yóbbu ma Ndar. Fa tabaarakallah, bi mu ubbee 86. Soo ko xoolee ak 2026, lu may jox, lu mu lay jox?
40 ans.
Kon daara ji muy génne semul tey soo doon xayma daara ja fa mu commencé ci jafe-jafe yu metti nag. Ndax boobu jamono mu ngi doon neex. Ñi dem juróom-ñaari at, Yàlla ne xaaral ma nattu góor gi Xasan bala ma koy nattal. Ndaxam lii lu metti ci daara ja ca nee na bu kenn yalwaan, bu kenn amul fay. Soo ñëwee nag joxe loo xamante ni nii.
Tey dund.
Cay du, waaw, cay dund. Añ, reer, ndékki. Amul fenn, amul jël pot, amul yalwaan, amul dimbale leen. Ku ko ci def da ngay joteeg moom. Ndax lu tax? Dafa mosoon a dund gore, dafa mosoon a dund mbaax, dafa mos a dund wéeru ci Yàlla. Xam nga nit ki nekkul lépp lay ngay wax ci moom, nekkul tamit lépp lay wax ci boppam. Alam loo xam ne sunu borom moo ko wax, daf naan wax na ma aliyin. Mu ne maa ma ne ko, mu ne ma bala ñuy xam luñ doon ak luñ doonul, Yàlla na yàqule passé. Fa tabaarakallaahu, Yàlla di ko natt. Ku daan bay di am Ceerno Souleymane Aja Awa 1000 bërigo ci ñi xam mbay. Nga dem ba mu jàgg bay am ñaari saako. Ca yor lu booba jamono lu mat 200 élève wala ak 50. Hee, jaaxle nag. Doom yi am nañ ak mbokk yi am ñu ne ko ah, góor gi Xasan, jamono metti na. Ca doomu jàmbur yi nga yi lii daara yu bari duñ ko def. Te ngaa delloo daara ji, ku ci nekk say mbokk. Keroog am na lu ko metti nee na. Waaye mu jékki-jékki jàpp ba set, julli ñaari rakk. Ne sunu borom, daara ji fekkente dama ko def pour ut daraja wala ma def ko ngir ngistal, tasaare ko tey jii ku nekk dem. Yàlla maa ngi lay ñaan ci sag mbaax, fekkente ne alquran ji dama koo def li wajhillaahil maabud, Yàlla na nga ci diwal sa loxo. Ca ngoon sax am ku ko ñëw, góor gi Fàllu Jóob, ne ko dugub a ngi fi ak leneen loo ci soxla ñëwal jël. Yàlla su commencé di ñëw.
Yàlla ñëw.
Yàlla commencé, Yàlla day ñëw. Xam nga loo xam ne poñe la.
Waaw, poñe la.
Yàlla di ñëw nag. Gis nga ci jamono jooju noonu.
Laa mais loolu tamit day wane tamit yéene bi mu am. Yéene bi mu am, sell gi mu am ci liggéeyal alquran, jaaree ko ci daara ji, loolu la Yàlla nangu foofu.
Waa, xam nga tey lu tax cay la mu am, cay la mu daj.
Cay la mu daj.
C'est que Baye Xasan, soo demee ba fekk Aynu Madine Jaaga ak ni mu enclavé ak fa mu nekk.
Waaw.
Ak fa mu nekk tey ak ni mu mel.
Moom moo sanc dëkk ba.
Déedéet, ba way juróom moo ko sanc.
Way juróom moo ko sanc.
Maam Alxaaji Sëriñ.
Waaw.
1962. 61 lañ ko may, 62. Mu sanc ko Daaru Minam Saalum, ñoom ñoo da sëñ Moussa Bachirou maam ñoom ñoo ko dalal. Ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ñoo fa dëkk. Waaye booba kenn bëggu foon a dem.
Dëgg la.
Yàlla xam ne ay mënoo woon a tëdd génn lu mat 10 mètres ci gisoo rabu àll.
Ci.
Am na ci koo xamante ni nii réer na 17 fan.
Est-ce que
Barke alxuraan.
Ci àll bi.
Wallaahi.
Ci.
Ñan ñëpp nan bukkee lekk nañ ko. Waaye booba kilifa gi daal di génn teewug li ngeen wax xamu leen ci dara. Gëm naa ne woo jur Baay Xasan de, kii Yàlla dana ma ko indilaatal. 17 fan mu daanu siwaat ay pël indi ko. Boobu fekk nee na rab bu dut gaynde fóon na ma, waaye delloo ma. Gis nga ñoo doon wax ñoom ñëpp yi mi dundaat na 40 ans ci yooyu jamono. Moo ñoom ñëpp moo leen mucc. Tey soo xoolee Baay Xasan ci jamono jooju, ñu nekk ci lañu suñu borom baaxee. Ma tëdd 17 fan ci weeru koor. Ñu ne ma pëkk pëkk, ne ma dimbal jàppaleel daara ji.
Ma yaakaar ne adgaasu axlaamin la 18e jour ba yaqzatan laa ma naama la. 18 fan ba.
Waaw.
Ba ma demee ci korite, ma waxtaan ceeg ñi nga xamante ni ñoom la génération woon foofu. Ñu dem ñaan ci ndigal, mu ne alhamdulilah, sama xel dal na. Ñu taxawal association boobu nag. Gis nga jour bi ma ko njëkkee dajale ñi nga xam ne ñoom ñoo fa jànge woon.
Waaw.
Ñu ne ku nekk na joxe 5000 francs. Yaa ngi dégg, boobu ba léegi mën na 25 ans, 30 ans.
Waaw.
Yàlla dogal ku nekk indi 5000 francs, mu ñu dajale ko muy 130 000. Bâche ba ma laaj fa 70 000, ñu ne bari na, muy 200 000. Moom laa ci njëkk a joxe. Waaye gis nga muy continuer noonu, xale yi di jóg. Baye Xasan daf daan wax naan man taalibe yi nga xamante ni sama waajur bàyyi na ko, jàpp mu ne ñooñu suñu taalibe lañ. Ñi ma jàngal alquran ñoo ma gën a lépp. Jotu duñu samay taalibe, sama njaboot lañ.
Waaw.
Muy ñaar, njaboot gi ma jur ak njaboot gin ma jural.
Gin ma jural.
Ñoom ñëpp la yemoon leen nag sawa an. Baye Xasan dan moo daan séddaleel boppam. Soo gisee ci vidéo yi, da ngay gis fu mu toogee yor batt bi.
Waaw.
Dem ndab yoog maan ñëw leen.
Waaw, am nañ ci ay vidéo. Xam naa Modou Fall bu ñu ko mënee may Tapenda. Amoon nañ ci ay vidéo yoo xam ni Alioune Diop defaraloon nañu ko, yoo xam ne dañu wan daara ja ak Baye Assane Niang ak aussi daara ja ni mu mel ci jamono ji. Kon bi ngeen koy tàmbali ci kanamam la.
Lépp ci kanamam la, moom moo jëli doomam. Ñi sab 85, 85.
Waaw.
86 daara ji commencé.
Waaw.
Muy jël jàngalekat di ko fay. Di dundal xale yi ñuy lekk. Ca amul yalwaan, su feebaree mu faj leen. Nit mosu faa feebare mu yóbbul ko waajuram. Fa tabarakallahu, sunu borom di def noonu, di continuer noonu, ñu commencé nag def conférence yi. Tey la 38e année bi. Loolu nag mu nekk liqaawul ahbaab. Tey nit ñi di ñëw xool ne Baye Xasan mii li mu yanu metti na de, waaye ñu koy jàppale ndànk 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 ndànk. Waaye boobu jàpp na ne lépp mën na ko, ca fekk sutura dafa mosona nitu sutura. Waaye sunu borom tamit daf koo dimbale. Su ñuy wax nitu Yàlla, wallaahi pire la, man xam naa loolu, ca Sénégal yëpp xam nañ ko. Waaye daf daan wax naan bala ñuy du xam luñ doon ak luñ doonul, Yàlla na yàqule passé.
Wallaay.
Mu ne daara ji nag, lu mu metti metti na ma ko sose woon rek. Daara ji di continuer noonu, ñi nga xamante ni jamiyatu xirij yi taxaw ca. Ñi dem ba mu jaag ñu ne nag li comme ni ne dem na leen léegi ñi ko tise nañ ut ndeyu daara. Ndeyu daara.
Waaw, ndeyu
ñi nga xamante ni nii tamit ñoom la fa seen doom di jànge ak bonne volontaire yi. Loolu mooy continuer di continuer. Chaque année nag, sunu borom daf may dimbale ne ma nangam la ñuy am. Ci ñi fa jógee rek laa la ko de.
Waaw.
Suñ ko nattee lu mu toll, Yàlla daf ñuy dimbale loolu. Ma ne leen mbir mi bu mu yemati nañ ko yaatal ci jullit yi.
Waaw, ñëpp bokk ci.
Ndax kilifa gi ne bi muy dem de 21 dafa ne maa ngi dem. Sama xel dal na. Waaye ni ma sose woon daara ji sama njaboot, na ngeen téye loola. Bu am chance mukk, xaar leen Yàlla. Te yaakaar naa li ma ñaan sama borom nangul na ma ko. Di dénkaane ku ci nekk ci nga njabootam soo demee. Ku passation de service la def. Ku ci nekk njabootam daf leen leen taaw ba. Nii ngay doxee.
Yoreel lii.
Te booba mu ngi ci feebar boo xam ne da nga naan yow laa dénk lii.
Organisation.
Moo organiser léppam, organiser bi bu mu bàyyi. Boobooy dox.
Macha Allah.
Kenn ñi mu caa laal leneen loo xam ne ni naka su dul noona la. Loolu nag organisation yi bu mu ne sama xel dem na, waaye na ma waxoon. Nga gis ne góor gi Yàlla dafa anticiper dundam pour mën a dimbale daara ji. Lépp loo xamante ni doon na ko doon ñaan, bi mu génnee àddina dafa mel ni jullit yi daf leen a wax ne leen daara jooju yéen laa ko dénk. Dul sama doom di doon. Waqfu lillaa la. Wàccee leen ko jullit yi. Ak ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo fi jànge woon. Wallahi ma gis ñi am taxawaay boo xamante ne nii ñu ne ma xale def ko ay section. Waaye ba ma ci gën a yëm mooy xale daara yi.
Xale yi
ba ñëwee ne ma xale daara ji dañuy def section. Ma ne leen xale daara ji yaakaaru daara ji.
Xale yi nga xam ne ñoo ne ca daara ja.
Ñoo fa nekkoon génn.
Ñu fa génne.
Koo ci gis nag ci internat yi nekk ci Sénégal, rawatina Ndakaaru, dañ naan la andil ma ku jóge ci daara Alxaaji Xasan Ñang. Ca mokkal ba ci tari, ci mokkal ba ci bind, ca duñ ko xool.
Ci
Ca maxaarijul xuruuf ba, ci ahkaamu tajwid ba. Ndax soo ñëwee rek automatiquement ki jóge ca daara jooju, Yàlla dafaa ñaanoon ñaari baa. Daara ji Yàlla na ci Yàlla def barke. Yàlla na ci Yàlla def bayre. Daara ji nag am na barke. Daara ji am na bayre.
Am na bayre, alhamdulilah.
Am na ji nga benn soo demee jaara ji da nga yaakaar ne Almadi nga nekk.
Waaw.
Nga xool bu njëkkoon sàkket yi moo ko waroon. Nga xool ne li neex yépp fekk fi Baye Xasan. Kon dundam yépp Da ko dindi jox ko alquran. Yàlla ne ko nag sonn nga, li nga doon installé nangu na, li nga doon ñaan nangu na, waaye kaay noppalu, say njaboot doxal. Fa tabaarakallah, ñu koy doxal doxal bu rafet.
Macha Allah, macha Allah. De bëgg naa ñëw ci réalisation yi nga xamante ni ressortissants yi, yéen ñi nga xam yéen a génn ci daara ja def ngeen ko fa, waaye bala ma faa yegg si, dama bëggoon a xam, danañ wax tamit nag ci jafe-jafe, ndax ba léegi daara ja mu ngi bëri na yu mu yittewoo.
Bu baax.
Loolu danañ ci ñëw, te loolu jullit yëpp il faut ñu xam ko. Dama bëggoon a ñëw ci tàggat gi mu leen doon tàggat, gi leen daara ja tàggat, li nga xamante ni jàpp ngeen ni lii ci daara ja lañ ko jëlee, te c'est de bonne qualité yoo xamante ni réew mi yëpp jaadu nañu xam ko, nga xam ne lii ci daara ja, daara Baye Assane Niang ci Aynou Mady Diaga moo ñu tàggatee lii.
Xam nga, tàggat ba mu ci tàggat mooy damay wax ne mbonaat du nàmpal. Da du dana.
Day xool doom Day xool doom Waaw.
Amul ween. Amul ween, mais day nàmpal. Nàmpal gi mu leen di nàmpal mooy day lekk ba suur moom. Fa tabaarakallaa, xool bu ci nekk jàkkaarloo yow nga daal di suur. Mu xool beneen. Waaye Baye Xasan, soo ko doon xool, dafa ni mu mel noonu la tàggate njabootam. Fa tabaarakallaahu, ci gore, ci nangoo liggéey, ci nangoo jaamu Yàlla, ci bëgg alquranul karim, ci maandu ci yëfi jàmbur, macha Allahu taala, ci njub, ci ëllëg tamit ñi defal la xel moo xam ne ji nga Baye Xasan. Soo ko doon xool da nga naan kii moom mooy kan. Su la ñëwoon fii da nga naan kii, ndax kii mooy Baye Xasan. Waaye xam-xam bu manti doon bi doxal àdduna bi ba ci médecine, wallahi da nga cay fekk suñu borom may ko ci loo xam ne leneen la. Su la ci joxeem xel da nga naan kii kan la. Tey soo xoolee njaboot gi jóge ca daara ja, man damay seetlu def mu laa xasa, ndax amul kenn koo xamante ni jóge na ca nga xool ko ca nekku tànneef, ndax dafa daan wax daara ji képp ku fi jóge, Yàlla na sunu borom barkeel njàng, barkeel alif boo fi am. Da ngay gis koo xam ne wàcc la def, wallaahi, mais day dem ci ñi jële ko fa, mais day dem mujjee di jàngale far mokkal.
Mokkal.
Ñi mokkal na moom la neen la moom.
Barke ba mu ñaanoon.
Barke bayre.
Barke.
Da nga am barke.
Da nga am bayre.
Da nga am bayre, foo nekk fu nekk dana xam ne yaa nga fa.
Incha Allah.
Ca gisuma benn dongaam ñu ne kii agresseur la.
Alhamdulilah.
Musumaa gis benn dongaam boo xamante ni nii daje naag ñu ne kii day tux naan waxaali waxaali waxaali.
Wallaay.
Waaw, ndax fu mbéj ilimaan kuy noddukat war ngaa tiit. Dégg nga, tey musumaa gis benn dongoom tamit ñu ne kii day chômer. Soit soo fi jógee da nga jàng xam-xam, am xam-xam di doxal, wala nga dem bitim réew di dimbale say wajur, wala nga yor internat di jàngale, ah, wala ñi jël la ci internat ngay jàngale.
Sama xel dem ca Dem ca oustaz Moustapha Kayre, mu ngi ci zone de captage.
yëpp loolu laa gis ci loolu. Moustapha Kayre kooku.
Te moo ne ndaw la, ndaw la.
Xale bu ndaw.
Ndaw, xale bu ndaw.
Macha Allahu taala, daf may wax ne ma bi nga commencé teg jamee bi, su ngeen daan réunion dama daan ñëw di yóorndu toog. Mais Moustapha dafa nekk ci moo ko ñëpp laay wax sax. Mais gis nga moom ak Omar Thiel, président bi, Baye Hassan daf leen a bëggoon bëgg boo xam ne ni foo ko takk passé na ko. Yàlla xam ne def ci ñoom nag lu baree baree bari. Ndax soo xoolee tey Baye Hassan, ku fu mos a jaar, wéet na ak yow, ñaagal la, ñaaxal la,
Ñaanal la.
Ñaanal la.
Wallaahi.
Ndax te yu damay wax ne sëriñ, li ko allié ak taalibe bi ñett la, te taalibe bi li ko allié ak sëriñ bi soxna Awa ñett la. Ab sëriñ, ab taalibe ci laay njëkk. War ngaa ñuqil sab sëriñ ba mu yëg ne ñuqil nga ko. War nga ko ñukki ñukkil ba mu yëg ne ñukkil nga ko. War nga koo War nga koo ñaqal ba mu yëg ne ñaqal nga ko.
Ñaqal.
Sëriñ bi tamit, ab sëb taalibe, war nga koo ñaanal ba ñëpp xam ne kii taalibe diw bi diw ñaanal na ko.
Waaw.
War nga koo ñaax ba mu tegu ci siraatal mustaqim, nga xam ne kii kat naxoo sab taalibe. Waaye war nga koo ñaagal loo xamante ni su la gisatul tax téye ca muy dox, su toogee muy dox, su tëddee muy dox, su taxawee muy dox, suy dox muy dox.
Gars yi de dañ naan Toog muy dox, waaye barke dëgg nag mooy toog muy dox.
Loolu la Baye Xasan def ci taalibe yi. Te waxuma la toog muy dox, waaye barke yi alxuraanul karim.
Te alxuraan
Taalibe Baye Xasan su tëddoon ci néeg ba sax dox di ko fa fekk.
Wallaahi.
Loolu maa la ko wax.
Jërëjëf.
Waaw, fukki dégg naa benn maa fekkee ko man.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Laataa ñuy yegsi nag ci daara ji ak nekkin ba ci jamono ji ak ñaata ndongo fa nekk ak la ñu soxlaa ak réalisation yi nga xamante ni seen association bi sonn na koo def, Oustaz, xam naa dama leen di bàyyi rek soxna Awa ngeen participer
ci nañ recueillir oustaz Souleymane Diaw ci kàddu yi nga xamante ne moom la oustaz Aliou Niang yëkkati, lu mu ciy dolli wala lu mu siy laaj.
Jërëjëf sëñ Aline.
Macha Allah, sama xarit.
Ña ngi ko déglu xam ni ndongo daara piir piir moom mooy wax.
Dëgg la.
Waaye dam ku ko déglu di nga gis ci góor gi Assane Mi nga xam ni waa Cheikh laay wax. Cheikh Hassan mi nga xam ni moo sant daara Aynu Madine Diaga. Boo déggee ni mu waxee, li ngay njëkk a jàng, sëriñ, mooy nitu Yàlla piir lay waxtaane. Nitu Yàlla piir, ku Yàlla may cër. Ndax alxuraan moom, ku ko def muy sa ndono rek, Yàlla fekk si la ci, ndax yëfu Yàlla la. Inna nahnu nazalna dhikr wa inna lahu la xaafizun. Moo tax Yàlla jël leen, ñoo gën a tedd ci àdduna, jàngkatu alxuraan. Sëriñ, bàyyi nga ni loolu, bàyyi nga loolu.
Ñooy star yi.
Ñi gën a tedd ci àdduna, tedd mooy ñi jàngale alxuraan te di ko jàng. Bàyyil xel ñooñu nag, sëriñ, ñi koy jàngale ak di ko jàng. Tey sëriñ, actuellement nii, boo tuddee Sénégal ci wàllu diine, sa xel fu muy dem?
Ci wàllu diine bari na, sama xel mi kay dox.
Jox ma ñett.
Wër na réew mi juróom-ñaar fi mu ne nii.
Jox ma ñett rek, ñett, ñett ñoo sa xel dem.
Touba, Tivaouane, Ndiassane.
Jeex na. Ñooñu ngay dégg nag, Touba ak Tivaouane ak Ndiassane googu ngay dégg, bàyyil xel ni li tax tey nit ñëpp fëkk jëm ca ñoom du dara lu dul li Baye Cheikh Assane nekkoon.
Ci
alxuraanil azim, alxuraan.
Ci lañ nekkoon.
Ci la ñu nekkoon, moo nekkoon seen métier, moo nekkoon seen mission. Te waman arada an zikri fa inna lahu maishatan danka. Alquran la. Képp ku ko wan ginnaaw, réew mu ko wan ginnaaw moom alquran, réew moomu ci dellu ginnaaw lay dellu, ci lay dellu ba Yàlla nañu Yàlla musal ci Sénégal. Loolu bañ leen a daal. Waaye li ñu jàngee ci moom, dinaa ko poser benn question rek, ndax am mbégte ak contentement ci leeral yi nga indi sa diggante ak moom ak question yi nga ko laaj, ni nga koy ni mu koy tontu, nga xam ne ku maîtriser daara ja la. Tey boo ñu doon jox ñaari jikko ci góor googu di Baye Assane, nga xam ni moom moo sanc daara ja, jikko yoo xam ni société sénégalaise bi yépp, ñun ba ci ñun ñuy toog ci plateau bi, mën nañoo jël jikko yooyu roy ko ci moom ndax mbaax gi mu baax, imaam, la ñuy wax.
Thierno Souleymane, dama lay tontu ci xadisu bi nga xam ne yonent moo ko waxoon.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne: taraktu fiikum amrayni maa in tamassaktum fiihi lan tadillu abadan. Ñi ne ko lan? Mu ne kitaabullahi wa sunna.
Est-ce que
Fa tabaarakallaahu, mu ne maa ngi dem, mais ñaar dong laa leen fi bàyyi, ca lépp nga ci dëxëñ naa ci lépp.
Ah, sel yonent bi salaay salaam.
Yonent bi moo waxoon.
Bi muy dem, ñaar la ñuy bàyyi.
Ñaar.
Mooy.
Amrayni, kitaabullahi, téereb Yàlla bi, ak sama wax ji nga xamante ne nii waxu Yàlla la, ndax wa maa yantiqu anil hawa. Waaw, comme lu moom lu ñu daan wax. Waxu Yàlla la. Hadis nag mooy leeral alquranul karim. Kon Baye Xasan, soo ko xoolee, loolu la fi bàyyi woon, mais ci biir loolu dafa jàngale. Xam nga, maa ngi lay wax ne la góor gi Xasan, Yàlla da koo joxoon xel moo xam ne mën naa tabax at, waxuma la Sénégal de. Mais àdduna. Ci bâtiment su lay tracé moo bâtiment foofu am moo ko tracé ci loxoom.
Ca dëkk ba, ca daara
Bâtiment bu fa am ca daara ja, moo ko tracé ne def nii, def leen nii. Xale néew na, néew na lu mu daan feebar, mu yóbbu ko ci docteur. Yàlla dimbale woon na ko ci lu mu xaw ma nag lu mu demee noonu. Mais su bindee jox la. Xale bu feebar bu mu manti doon day wér.
Alhamdulilah.
Ca loolu ba tey mu ngi ci njabootam. Xale danaa gis mu am góom, moo koy fajal boppam. 2 fan ñett nga gis. Dafa mu dem. Mais néew na xale boo xamante ni nii tey dund naa fa lu mat 20 at, 30, musumaa gis xale bu hospitalisé. Yàlla xam na ko, sunu borom nag moom mooy dogal.
Mooy dogal.
Mais ba benn xale bi génnee àdduna foofa, wallaahi keroog am na lu ko metti, mooy mu xam ne ndogalu sunu borom, ndax la ko metti woon mooy xale bi ni mu jàmbaare ak yéene gi mu am ci moom, ak njàng mi mu njàng ni mu gaawee ba mu delloo ko borom, suñu borom def lii. Wax dëgg Yàlla, yéene boobu mu tas. Kooku tax na rek ba mu génnee àddina, mu ne fan prévoir pour mu def ma nan ma yóbbu ca dongo ya, ca dongo booba, ndax ma am yërmande Yàlla. Mais tey oustaz, yaa nga cay def ne la jàngal na la alquran, jàngal na la jub, jàngal na la maandu, jàngal na la li nga xam ne mooy liggéey. Liggéey. Waaw, liggéey.
Liggéey.
Waaw kañ ba pare tamit sell. Ci loolu la, loolu la fi nekk. Ñaq jariñu. Nit li ki soo jàngee, maandu, lu mu doon lu nekk nga am ca xam-xam. Ah, mu ñaanal la ngay góorgóorlu nag, da ngay dugg ci amal li dunya ka annaka ta'ishu abadan wa amal li axirati ka annaka tamutu xadan.
Abadan,
Mu daf daan jël njabootam, ñii mu ne def leen lii, ñi leen def leen lii, ñii mu ne leen toog leen ci daara ci. Organisme moom loo def, soo doon xool tey ki nga xamante ni moom mooy suñu rak Cheikh Omar, ma nga Canada.
Est-ce que yëg nga ne montage yi ñuy def ci vidéo yëpp moo koy def?
Moo koy def.
Luñ defaree fii, day dem ba Canada, ñi defaraat ko bu ñëw wër àdduna bi.
Waaw. Vidéo yi kay moom, macha
Cheikh Omar, macha Allahu taala, jàmbaar la. Am doomam yoo xam ne ñu ngi États-Unis actuellement. Ca dem ban fay dem, wallahi daan seen doole pour liggéeyal daara ji.
Dëgg la.
Soo demee ba Espagne, fu nekk ña nga fa.
Ña nga fa.
Waaye nag nee na doom yi ma gënal mooy doom yi nga xamee ne ni ñoo jóge woon ci daara ji. Ma defal leen li ma leen defal ci Yàlla jaarale ko ci man. Ak ñi nga xamante ne ni ñoo toog di jàngale. Ñooñu daal bay naa leen xel.
Macha Allah.
Macha Allah, ngeen sos daara ji depuis 40 ans. Yan jafe-jafe ngeen gën a jànkonteel yoo xamante ne moo leen gënoon a sonal ak moo leen gënoon a permettre également ngeen assurer protection, bien-être ak sécurité xale yi?
Jafe-jafe yi daal fi mu nekk nii, lu ci bari sunu borom def na, ndax man sunaa ilayhi maarufan fal naqul li faali jazakallahu xayra. Jullit yi yëg nañ ne Baye Xasan dem na, mais jafe-jafe yu mu daan dund lu ci bari da ko yóbbaale. Waaye nag fekk fi loo xam ne ni jamono da koo soxla, muy yombal, ndax liggéey ba moo toll foo xam ne fawq na njort. Ndax ñu ngi naan lu mat plus de 400 élèves. Ca njabootam bokku ci. Nga gis tey añ, reer, ndékki.
Bokk na ci daara yi gën a mag fi ci réew mi fi mu ne nii ci jamono ji.
Région Kaffrine.
Waaw.
Événement ba fa gën a rëy, daara ja Moo koy def.
Daara ji la.
Région Kaffrine tey mën nañ ne daara ji nga xam ne moo fa ëpp résultat, daara jooju la. Fekkente ne naxantewul laa wax. Lii mooy la fa am.
Dëgg la.
Daara ji fa gën ñun gën ci gën a ràññee tamit, daara jooju la. Tey soo xoolee, nee naa la évaluer loolu. Añ, reer, ndékki. Ci presque 450 personnes. Loo am mu ngoog, gis nga lii lenn la ca ci li nga mën a gis. Bokkut ak jàngalekat yoo xam ne yaa leen jël, plus de 12 jàngalekat nekk fa.
Waaw, ñu leen di Fay leen, waaw, loolu yëpp.
Weer wu jot nga fay leen. Ba pare tamit xale yi di feebar. Nga war leen a faj.
Loolu yëpp fu muy jegee, parce que wax na léegi ca ba muy door, Sëñ Assane Niang daan na am ay rendement ci mbay mi. Waaye fi mu ne ku ne gis na mbay mi demeewul noonu. Léegi loolu yëpp fan lañ ko war a mën a jëlee?
Xam nga léegi nag loolu ci jullit yi. Xam nga Yaa ngi wax ne nit ñi suñuy ñaan nañ ci boolewaale.
Jullit Yàlla yi.
Mbay mi dox ca suñ paree Yàlla jaayal ñu ko.
Jaayal ñu ko.
Waaye soo bayee bu dox ba pare mu kale, foo jëm ay lal ma far. Kon nag su boobaa mbappat rek moo ca nee naa la taalube mbappat jigu ko.
Jigu ko.
Ca ñun fee mbay lan yaakaar pour jàppal xale yi. Laneen la ci suñu yaakaar ko ci jullit yi. Loolu moo waral tey at bii saa buy ñëw tollooy fii anel an, est-ce que xam nga ne jàngalekat nga toog di jàngale ñu war laa fay weer wu jot. At ba at lañ leen fay.
At ba at.
Wallahi lazim.
Jàngalekat ya fa nekk.
At ba at, saa buñ conférencé ba pare lañ ca am, ñu jël ci xool rappel li nga xam ne moom la fi taalibe bi am yépp, ki jàngale ñu daal ko ne ko lii ci dara du ca manqué. Loolu jullit yi la.
Jullit yi Yàlla yi.
Wax dëgg Yàlla, jullit yi yëgoon nañ ne xale yi manqué nañ ndox. Jullit yi def nañ ko fa forage. Téléthon nañ ko ba mu ba forage bënn. Benn jaam Yàlla moo ñëw def château d'eau bi. Benn jaamu Yàlla ñëw def panneau solaire yi. Beneen jaamu Yàlla ne kon li koy yóbbu ba ca dëkk ba man maa koy def.
Kon jullit yi, jullit yooyu, sëñ Alioune.
Waaw.
Kon il faut ñu fàttali leen kon fi ñu mën a jaar ba dugal seen loxo ci daara ji. Fàttali numéro yi.
Loolu yépp nag soo gisee ma leen doon wax tey li jullit di def. Dama bëgg ñi ko yëgagut ak ñi yëgoon Yëg ne daara ja nii lay doxee, ñi gën caa dugal seen loxo.
Nañ ko yëg.
Ndax sëriñ bi nee na dem na. Waaye daara ji jullit yi laa ko dénk. Jullit yi yëg nañ ni ñoom lañ ko dénk. Tey poste de santé lu ko jaaxaloon la. Mais ba muy dem nee na woon yaakaar naa ne ñaan naa ko ca mën naa gaaw.
Poste de santé am na fa.
Poste de santé daaw ci conférence bi amu fa woon.
Amu fa woon.
Waaye ci lu gaaw ñëw na. Ndox mu ñëw na.
Am na équipement am.
Léegi nag équipement boobu moo manqué.
Ay médecins yu Infirmier yu baax yu ko
Benn groupe rek. Groupe boo xamante ni nii mooy waral doxal ndox ma pour mu fonctionner dëgg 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 dëgg. Moo ca manqué loolu, 11 millions lay jar.
Ndoxu forage ba.
Ndoxu Forage bi nga xamante ni forage boobu, daara ji rek moo ko moom. Lañ ca bëgg mooy fekkente ne forage bi am na, di nàndal xale yi. Waa ñu tegaat ci ay mbayu maraîchage yoo xamante ni nii la cay génn yëpp ñu sotti ko ci daara ji. Loolu dana dimbale daara ji. Stratégie la. Beneen mu dimbaleel ñi nga xamante ni nii ñoom ñooy bonne volontaire yi ñuy def seen alal. Ndax mënoo heure bu nekk ngay laaj.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Waaye man ngaa laaj ñi def loo xamante ni su ëllëgee dana mën a jur loo xam ne dañuy xam ne jullit yi ñoo defoon lii. Loolu nag dañ cee bàyyiwut kenn. Ka ca kaw ca kilifa aada ya ba ca suuf, ka ca kaw ca kilifa diine ba ca suuf, ku naan ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, da ngay yëg ne daara ji am nga ci part de responsabilité. Loola nag Alquran nee na wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allahi wa xayran.
Wallaay.
Loolu nag yaakaar naa ne soo wootee ci 77 901 25 76, Wave dana dem, Orange Money dana dem. 925 901 25 76.
Waaw.
Wala 900 901 25 76. Wala 925 38 52. 930 25 38 52, soo mu ngi nii.
Wala 77 456 30 04.
456 30 04 boobu tamit day dem.
30
Mu ngi nii. Gis nga jaam Yàlla yi. Yàlla moo toog ba ci yàgg, xam nga ki lay leb ca am ca bëgg laa dimbale. Moo tax ma naan man zal ladhi ca Rasulullah yuqridullah qardan xasana. Yàlla dafa toog ba yàgg mu ne waaw, kan moo may lebal man Yàlla mi leen di jox qardan xasana, bool bu rafet, pour moom man la koo multiplier. Léegi nag waaye lebel bi gën a yéeme mooy nga lebal Yàlla fa nga xamante ni nii fa la ko gën a soxlaa. Fa la gën a soxlaa mooy daara.
Waaw.
Ndax nee na su ma amoon njaboot wala ma am famille di ko jàpp, damay jàpp ne ahlul quran ñoom ñooy sama njaboot, ñooy sama ñooñ. Na ngeen jàpp ne képp ku leen dimbale man la dimbale.
Man la dimbale.
Képp ku leen lor man nga lor.
Wallaay.
Ca gëm naa ne daara Aynu Madine bi, yéen Sénégal yépp, góor gi dem na bàyyi leen ko, waaye ñëm na ñu ngi koy suivre. Kon képp koo xamante ni sunu borom def na ngay gis ñiy jaay carte bancaire yi.
Te carte yi 500 kese ngeen koy jaay.
Carte yi bloc bi 25 000 la.
Bloc bi.
Waaye bëgg koo dimbale jaami Yàlla yi. moo tax ñu ne ci rek benn bu nekk 500.
Benn bu nekk.
Yow nag fekkente ne tey yow jël nga sa Wave wala sa Orange Money nga dugal ko ci numéro ñii yi la wax. Faqad waqaa ajruhu ala Allah.
Wallaay, dëgg la.
Ca tamit le fi ngay Sénégal, Thierno Souleymane, da ngay lebal naar bu ñuul, naar bu xees fay la.
Fay la.
Dëgg la.
Xamal fi ngay lebale rek, mais bul xam fu lay fayee.
Lay fayee,
te sunu borom nag dërul amel kenn bor. Ñu naan diw amel na bor di def amel, déedéet.
Dëgg la. Dana fayam du fay.
Tak mu ñëw rek Waaw, bu jeex na.
Kële moom day fay.
Ay ndawam la yor yoo xam ne li nga yore Wave ak Orange Money, yebal ko léegi mu yegg léegi. Sunu borom ko gën a gaaw fuuf.
Dëgg la.
Kon saabiqu ila magfirati min rabbikum. Daara jee billaay fukki dégg naa benn maa fekke ko man maa fa xam lam la fa am. Ca tey daara jooju moo ma def tey ma nekk porte, ma nekk avocat alquran, ñu tudd ma ko 15 ans. Li ko waral mooy taxawu daara rek.
Taxawu daara.
Man da wax ne sama jëmm may naa ko ñaar ñett. Benn bi alquran laa ko may, bi ci des Seyduna Muhammad, bi ci des ma may ko jullit yi. Waaye loolu moo tax waa daara tuddee mu avocat alquran ndax taxawaay.
Macha Allah.
Ñu dem ba mu jàgg nag ñu jox ma porte parole.
Waaw, ci Ndakaaru.
Waaw, loo tax nag
Man bëggoon naa en dehors de moom wax ñu en dehors de implication jullit yi, ndax état wala ay ONG wala ay association am na ñoo xamante ne daan nañ jàppale wala ñu ngi jàppale ba tey daara ji.
Waaw, état bi nga xamante ne nii day dugaloon na ci loxo ba ñu yëg ne dugal na ko ci mooy Marème Faye Sall. Loolu du état, mais Marème Faye Sall fa tabaarakallaahu Yàlla def na.
L'ex première dame.
Waaw, ndax boobu man maa woote de. Man maa ne ko Marème Faye, mu ne am, ma ne ko woo naa la ci réseaux sociaux yi, woo naa la ci portable yi, woo naa la ci télé yi. Daara joo teral kontaan nañ ci, waaye daayira Aynu Madine bii tey soo fi ñëwee war nga fay ñëw, soo fu ñëw roon nga fay ñëw, def ci télévision yi wax ci.
Waaw.
Ba Yàlla dogal nag bi ma ko waxee ci conférence ba. Ah, xam nga conférence bu mel noonu moo fa ëpp Kaffrine.
Waaw, événement bu rëy la.
Renseignement yi dañuy ñëw. Bi ñëwee nag Samedi, dimanche, altine, góor gi ñu toog di waxtaan guddi mu ñuy def évaluation, ñu am ko ne ko kar, ñu ne ko soxna si de nee na dana fa yónnee mardi.
Day jàll.
Ci la fa yónnee di 10 tonnes ci ceeb.
Ci ceeb.
Ak 20 saako suukar ak meew. Loolu macha Allah commencé ko. Mu xam naa ne dañ ko wax ne ko fee ñaana nga fa.
Waaw waaw.
Fa tabaarakallaahu, ah, muy am la am lante góor gi nag chaque weer wala moo xam. Di ko jàppale. Loola daal gisoon naa ko.
Waaw.
À part loolu nag, ñi nga xamante ni ñooy jàpp dëgg mooy ñi nga xamante ni ñoo fa génne woon ca daara ji.
Génn ressortissant.
Ñooñu
Ak ndey ak ñi nga xam ne ñoo am fa am ay doom tudde ndeyu daara. Ak bonne volontaire yi nga xamante ni gis nañ daara Aynu Madine di ko suivre. Yaa ngi dégg, xam ne fee ku fa lebal sunu borom bàq la boo xamante ni mënoo faa ji ca du sax. Ca nee naa leen nit su soo ko rombee.
Kaddu yi nga yëkkati woon nag mu dem ca Marième Faye ci première dame. Fi mu ne ñaari première dame la ñu am. Ak it soxnay kilifa yi fi ne yëpp, moo xam ministre yi ak premier ministre ak ñoom ñëpp. Jaar fa say morom jaar aayul, bu fekkee foofa baax na. Bu dee fu baax la moom jaar fa.
Moom kay daanaka fi ne mën na ne ñeenti première dame.
Ñeent premier, waaw, wala jéego juróom-ñett.
Dégg nga, waaw, mu Waaw, mu ngoog.
Kër gi dafa yaatu. Kër gi dafa gën a yaatu.
Kër gi dafa gën a yaatu.
Waaw.
Ndax bu ko jëkkoon benn la woon.
Benn la woon.
Benn la woon, léegi ñeent la.
Muy dox.
Waaw.
Léegi nag Mu léegi ñu am ñeent.
Ngay am ñeent. Ñeenti première
Boo ci boolee ñeneen ñi mu ëpp da ko Waaw, léegi tey ah, ma jaar fa ma jaaroon rek.
Nañ leen ci woo, nañ leen ci woo. Kon nañ fa jaar.
Ñaari première dame yi yu président Diomaye la ma wooye woon Marème Faye Sall.
Yëg naa ne commencé ngeen a def lu baax. Kon ñëw leen ci daara ji ngeen jàppale ko. Ñi nga xamante ne ni mooy ñaari première dame, ñi nga xamante ni mooy PM.
Yéen ci primature.
Président Ousmane Sonko. Ah, seen kàddu ci réew mi day am na lu muy def. Te yéen lu tax su leen wooyee su ngeen ñëw war a xelu, waxuma la daara ji de, mais daara jummante doon dama ko ci boole waale.
Waaw, alquran.
Yéen tey soo xoolee rongoñu daara, mën naa ne moo suñum seen cere.
Waaw, bokk na ci de.
Ndax daara dafa xeex. Koo wax ñu ne sëriñ daara ñoo fal gaay.
Ñoom dang ñoo fi am mouvement.
Fàtte nga daamu Fàtte nga daamu Assemblée nationale de.
Mouvement doomu daara.
Wala tax ma ne la, xam nga soo gisee man première dame yi da jógee.
Waaw, def naa juróom lañ, sëriñ.
Juróom la, ndax première dame.
Bu première dame Assemblée nationale. Bu ko fa boole waale ko ci.
Bu assemblée léegi tey xam naa léegi tey mu daal di toppandoo ñeneen ñi.
Waaw, Ñoom ñëpp nañ ñëw.
def ñaar ñaar. Dafa xew. Loolu am na solo sax. Ndax waaw, kon président assemblée. Tey premier ministre, président ak mboolem membre de gouvernement bi. Li ñoom xam nga lu leen di ñaan. Yoon bi nga xamante ne nii moom la ñuy demee ca daara ja.
Waaw.
Soo wàccee tey fi nga xam ne mooy tali bi, ak foofa dafay nekk 15 kilomètres. Ci événement bi gën a rëy ci région ba, ci département ba, foofa la. Ca tamit sëñ Muntaxa mii, foofu mooy Daara Minam 2, dëkk bi nga xamante way juróom moo ko sosoon. Taawam muy sëñ Sa waaw, taawu Taawu sëñ Muntaxa.
Sëñ Moustapha Bassirou. Sëñ Bassirou.
Soxnaam ma nga fa. Yaayam ma nga fa. Kon tey fi mu nekk nii nañ ñu dimbale yoon wi am yoon wi ab dëkk mënta développé mukk ci amutu yoon.
Te amul yoon.
Loolu am nañ ndox.
Sëriñ, waxtu ba xoj nañu.
Am nañ poste de santé. Waaye yoon bi bëgg nañ mu ñëw. Leneen la ca des nag moom bi maanaam jullit yépp lañ ko sas. Képp koo xamante ne ni yëg nga ne le 10 janvier.
Waaw, Ci loolu laa bëggoon a ñëw sax, waaye laataa ma ciy ñëw dama gis yeneen i kuréel tey am nañ assez de temps, jàpp leen si rek.
moom mooy conférence bi.
Am na gis nañ ay kuréel yi daara, ay kuréel yi daara yoo xamante ne ni dañoo sos ay waqf, lu ci mel ni tabax ab entreprise bu dara di génne, wala ñu tabax ab immeuble, wala soit loo xam ne daal danañ fa mën a jëlee dara loo xamante ni dana mën a delluwaat ca daara ja, loo xamante ni ci sous forme de waqf lay nekk. Ndax loolu imaginer ngeen ko yéen association ñu
Sëriñ, xam nga damay wax ne boromu jàngal moo neex a jàngal yuut. Xam nga man lii laa bëgg ci koo xamante ni daf may cuq may tuuru. Dégg nga la xale bi waxoon rek ni fan laa lay cuq ci alxuraan, mu ne ko cuq ma rek, foo ma cuq baax. Waaw, mais gis nga la nag tey loolu mooy mbir ma dëgg dëgg dëgg. Gis nga tey bonne volontaire yi, ñaata suuf la ñuy xëccoo fi mu nekk nii?
Waaw.
Da ngay dégg kenn am naa nangam hectare, jël am koo xamante ni mu ngay jël suufam denc ko xaalis. Waaye est-ce que yëg nga ne bis buñ la génnee ci néeg bi rek loolu moomatoo ko yow? Te ña nga wàcc xamoo nun koy taxawoo sa ginnaaw ak nun cay xeexe.
Ak luñ cay def.
Waaw, kon léegi yow nga jëloon sa benn pàkk boo xamante ne, waaye nag waxuma pàkk foo xamante ne nii leer na mënu tëju lu bari. Dégg nga, ci dëkk yi nga xamante ne nii dañ koy soxla, ñu jël ko nga jox ko daara ja ca Yàlla tax. Ñu ne suuf sii kat def nañ ko waqf, ndox du lu ñuy donn.
Waaye immeuble yaa ngi fi sax.
Waaw, maa ngi ñëw.
Terrain rek tabax immeuble am ba mu baax.
Maa ngi ñëw.
Na ko jël def ko
Waaw, loola tey dem, mais nag loolu dana jafe pour nit def ko. Waaye mën nañ ko.
Ah, dañ ko jéem.
Waaye nag nan ko sot.
Nañ ko jéem.
Nan ko sot. Mooy kii tey su la Yàlla joxee ci sa suuf si ci Ndakaaru gii, yaa ngi dégg, nga joxe terrain ba, danañ am jaam Yàlla yoo xamante ni danañ ñëwaat ne ñoom ñoo koy tabax.
Waaw.
Wala tabax suba su xawee diis ñu sot ko. Su boobaa ba immeuble bi ñu ne immeuble bi waq fii de daara Aynu Madin moo ko moom. Lépp lu ca génne ca su boobaa tamit du ko nekk fay luwee de.
Déedéet.
La fay génne saa bu weer deewee wala 3 mois yu nekk, dañ koy dajale dem fayale ko jàng ya, wala tamit dem dundale ko xale ya, wala tamit dem fajali leen ko, wala utal leen ko loo xamante ne nii. Waa ba benn la ca. Waxoon naa la ne la xale yi par un an lañ leen di fay. Xoolal muñ googu. Waaye ñu gore lañ nag, dafa leen dañuy organiser.
Waaw.
Dañ leen di fay de, mais dañ leen di dimbale. Dañ leen di dimbale.
Dimbale.
Fa tabaarakallaahu nga xool ne man mii kat yëg naa ne daara Aynu Madin bee at ba at lañ leen fay ak seen soxlay 11 mois yi. Yaa ngi dégg? Léegi kon man mii 12 xale, 12 ñoo fay jàngale. Njaboot du sëriñ bi moom bokkuñu ci. Ndax ñoom dañoo la leen seen papa waxoon rek. Toog leen, waaye lu ngeen soxla dana faju. Ca noonu la demee tamit.
Waaw.
Tey nga ne man mii Serigne Gueye jël naa benn jàngalekat. Soxna Awa ne jël naa benn. Ah, Thierno Souleymane ne jël naa benn. Soxna Penda ne jël naa benn. Loolu du juróom.
Ah kay.
Booleeg ñi am na nag cinq yoo xamante ne nii jël nañ ko pour l'instant. Ca ñaar ñi, njabootu sëriñ bi leen jël. Ñett yi, bonne volontaire moo leen jël. Waaw, léegi soo boobaa kan moo leen di juróom benneel ba am ca 12 ya?
Waaw.
Yow tey xale yi kiy jàngale alquran, Yàlla ne ko xayrukum man taallama alquran wa allamahu. Nga ne salaire am maa ko yore, ca salaire ba bariwut.
Déedéet.
Bari bareegut, bareegut boo xamante ni attanoo ko. Yaa ngi dégg? Wallahi xale yi dañoo am kersa ba soo amee 75 000 sax, 75 000, 75 000, da ngay mën a fay xale ab jàngalekat, ndax ñoo muñe noonu.
Waaw.
75 000 donc soo ko amee ba 100 000 francs wala 75 000 soo ko amee, da ngay mën a fay benn jàngalekat. Kon mbokk yi may déglu, na ku ci nekk ci 12 personnes yi nekk ci àdduna bi, biir réew mi, bitim réew, 12 personnes nag ku ci nekk jël ne man mii kat.
Mooy 12 jàngalekat yi.
12 jàngalekat yi. Jël naa jàngalekat bii, def ko waqfu lillaahi, boo xam ne su ëllëgee, su lekk jeexee, naan jeex, lii ma daan terale kiy jàngale alquran, Yàlla dafa da ngay gaaw. Suñ ma takkee ba sàng ma, muur ma, ñu jullee ma, ñi fan may bàyyi man kese, suñ may dugal balaa may yegg na loola ñëw.
Waaw.
Hee pop pop pop.
Waaw.
Ca cheikh bi. Wallahi su Yàlla ñëwee, li ngay njëkk a wax naan est-ce que Yàlla mënumaa delloo ma jàngal gaa yi li ma fekk fii.
Ma jël 12 personnes yëpp.
Ma jël 12 personnes yëpp.
12 jàngalekat yëpp.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, loolu lu am solo la. Waaye nag ñu jëm ci bis bi. Bis bi le 10 janvier la, di samedi suba bi bu dellusee ci Aynu Madine Diaga. Organisation bi na lay demee? Maanaam danañ fa séentu nag mboolem ñi bokk ci association bi, mooy ñi fa génne danañ ñëw, waaye kilifa diine yi ak soppe alxuraan yi ak képp ku bëgg alxuraan rek ñu dem Aynu Madi. Programme ba.
Boobu daal xam nga, est-ce que mos ngaa dégg 1er janvier bi benn daara alxuraan di ci woote?
Déedéet.
Boobu dañ ko bàyyi xel. Maa ko tuddee liqaawul ahbaab. Mooy dajee ahlul quran. Te su boobaa da ngay yëg ne ahlul quran soo demee da nga leen fa fekk ñëpp. Da nga fa fekk waa Ndar ñi taxaw, ña gën a mag.
Waaw.
Da nga fa fekk waa Kokki ñi gën a taxaw.
Waaw.
Da nga fa fekk Touba, da nga fa fekk Tiwaawoon. Da nga fa fekk tamit mbooleem sëriñ daara yi. Bis boobu noonu dañ koy bàyyi xel. Ndax lu tax? Sa ndokkel li ji Baye Xasan ca la nga xam ne moom la nekk, mu nekk le 10 janvier. Damay wax ne ginaar su jant bi sowee, xelam du dem fenn fu dul ngunu.
Ngunu, ngunu rek.
Waaye 1er janvier su jotee, li ngay xalaat mooy daaru conférence ba du ma ko tardé. Te waxuma la dara, Aynu Madine dañu men ber ak ñoo mën a berneel gan nag.
Alhamdulilah.
Alxames lay commencé ba alxames ba dellu si waat.
Tax Oustaz Souleymane takk
Waaw, Souleymane maa ko invité sama bopp.
Ah, tout moment mën naa
Ca la Souleymane ak soxna sama moom lañ. Gis nga tey waxuma la dara, waaye Aynu Madine, wallaay maa ngi lay seedeel ne la ndaje boobu lépp a neex. Lépp lépp a neex.
Alhamdulilah.
Waa ndax da nga fay fekk berne bu mat sëkk, fekk fa dëkkuwaay yu am solo, waaye fekk fa alquran joo xamante ni macha Allahu taala, fekk fa tamit waxtaan joo xamante ni nii di génn ci ñoom Xaadim Njaay Rachid, ñoom sëñ Xaadi Xaali Lo, sëñ Xaadi, sëñ Ibrahima Lo ak Alaaj Maxsin Diop ak sëñ Fàllu bu Kokki, macha Allah.
Sëñ Fallou Lo.
Waaw, sëñ Fàllu Lo day ñëw.
Du Kokki.
Bu Kokki day ñëw, ndeysaan, ñu ngi leen di ndokkeel ci bis bi passé.
Ndokkeel bu baax a baax.
Macha Allahu taala. Kon daal nga gis ne le 10 janvier, Àjjuma lay commencé.
Incha Allah.
Xale yi nga xam ne ñoo fa jànge woon, ñu waxtaanee li nga xam ne fa lañ nekkoon ca daara ja ak ni leen kilifa gi téewe woon.
Téewe woon. Am na solo.
Suñ demee ba samedi nag, suñ xëyee fajar ñi ndékki 9 heures, 9 heures et demi ñu commencé jàng alquran ji ngeen koy dégg chaque jour.
Waaw, alquran ju neex ji.
Foofa lañ koy jàng de, gaa yi di daanu.
Wallaay.
Ñu naan li lan la, ñu naan dara.
Daaw gaa yi dañ fi def émission ak ren yi sax def nañ ko fi ci tant yi.
Ñun ñoo ñëwoon.
Waaye xale ba doon jàng alquran.
Kooku nag bokk Bokk na ci ji ñu gën a naqari baat, jàppal loolu.
daaneel na ku ne. Ah.
Déggoo li ma la wax? Xam nga tey concours yi gars yi di def nii, dañ koo mos a def ci région ba.
Waaw. Waaw.
Département, régional ak communal yëpp ñoo ko jël.
Waaw. Waaw.
Waaye góor gi ne arrêté leen, bëggutoon lépp daraam fës.
Waaw.
Ca leer na ma ne musaabaxatul quran.
Waaw, buñ ci
fekkoonte ne def nañ ko fa, keneen du jël leneen.
Waaw.
Loolu moom maarufun.
Dëgg la.
Waaye nag su ko defee, jàng alquran jooju, waxtaan ci Yàlla. Ca dañ ko def loo xam ne fast track la, 9h30 ak la muy rëy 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 rëy, 2 heures pile suñ jullee añ, ñëpp dem ñibbi.
Mbir mi jeex.
Waaye nag encore yoon wi nga xamante ne nii mooy tax nit ñi di yegsi, 15 kilomètres la.
Waaw.
État lu mënut amut. Jël leen alquran lebal ko foofu, kale réew mi dem. Ca Déthié Fall moo ko yor.
Waaw.
Déthié Fall faailul xayri nasiru diin. Bàcc Gajaga moo ko yar. Bàcc Gajaga foofu moo nekkoon kër papam. Foofa la juddoo.
Mooy papay Badara Gajaga.
Kon ba Mu ngi déglu.
Macha Allah. Waaw, kon mu ngi déglu Xaaji Déthié.
Déglu bu baax.
Yaa yor yëf yi.
Ñu ngi lay interpellé.
Ca nag wax dëgg Yàlla, ñu ngi lay inter, wax nañ la fu nekk nag na ma wooyee gars yi. Yow moom la, yow moom soo wuy si woon rek ma mën a bàyyi gars yi ba déwén.
15 kilomètres ca taliba ba ca dëkk Ba ca daara ja.
ba ca daara ja. Waaw, ndax loolu soo ko defee, jàppal ne am nga way woo xamante ne nii histoire dana ko bind ci ku ko fàtte.
Alhamdulilah.
Waaye nag bis boo ko fàttee de ba mu jeex, ah, looy wax waa koñ bi?
Wallaay.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Macha Allah.
Ñu lay jaajëfal bu baax a baax, Serigne Alioune Niang, di jaajëfal aussi Serigne Malick Niang ak mboolem waa daara ja, kilifa yi fa nekk yëpp, ñu ngi leen di nuyu ak di leen ziyaara. Kon xam naa soxna Awa, lii lañ indi woon tey ci rubrique royuwaay, di fàttaliwaat mboolem jullit yi numéro yi ñu mën a jaar ngir dimbale daara Aynou Mady Diaga yi nga xam ni ay téeméeri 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 ndongo ñoo fa nekk, te seenu dund daara ja la war, liggéeyu wala fayu jàngalekat ya daara ja la war. Nañ joxewaat numéro yi laataa ñuy tëj.
77 901 25 76, 77 925 38 52. Yooyu daal soo ci demee, ndaw lan yoo xamante ni duñ jàdd.
Duñ jàdd.
Ca danañ yegg fa mu jëm.
Macha Allah.
Ca saa bu fa yeggee tamit danañ yëg ne yegg na fa.
Yegg na.
Da nga gisaat ci ñeneen ñuy jaay ay carte tamit. Fa tabaarakallaahu, def ci numéro yoo xamante ñoom ñooy dajale pour yóbbu. Soo boobaa tamit la ngeen jàpp ne lu ngeen joxe ca yooya day dem ci ñeneen.
Dana yegg, incha Allah.
Waaye numéro yi nag, yooyu nag ci conférence dong lay dem.
Ngay dem.
Su conférence bi xasee jeex, boobu jeex na ba déwénati.
Ba déwén.
Waaye yii nag, numéro yii 901 77 901 25 76 ak 925 38 52. Loolu moom chaque jour saa boo bëggee def ca daara ja, soo yabalee rek mu dem ca saa bu ne tak, ñu woo gars yi ne leen ah, am na ko ne tak.
Loolu moom na ko Na ko soppe Na ko jullit yëpp jël, na ko jullit yëpp jël.
Am na ko ne teng. Teng yi teng teng yi daal na bari.
Kon weer wu nekk rek nga jël am loo ca dugal.
Jullit yëpp, ah, jël dañ ko gars yi yaakaar Waaw.
Loolu it yaakaar naa lu am solo.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Alioune Niang, di la jaajëfal bu baax. Soxna Awa, lii loolu lañ indi woon kon ci rubrique royuwaay. Ñu joxe rendez-vous incha Allah beneen àjjuma ci beneen rubrique incha Allah.
Incha Allah wa rabbi, di la jaajëfe bu baax a baax, di ko remercier moom également. Kàddu yi mu fi yëkkati am nañ solo torop. Bésam boobu le 10 janvier, yàlla na ci Yàlla teg loxo bu baax a baax. Li muy yóotu yëpp, Yàlla may ko lu kawe njortam. Ñi mu woo interpellé leen, première dame yi, ñoom Déthié Fall, ñoom ñëpp ñu jàpp ci bu baax a baax. Ndax am na sëriñ nit ñoo xamante ne ñoom rek seen jëmm waxal na leen. Boo koy déglu da ngay sentir, macha Allah, ni mu feesee dell ak alxuraan, cofeel gi mu am ci Baye Assane, nga xamante ne yéeneem tamit gi mu am ci daara ji, am ko ci goxam, yàlla na ko ci Yàlla jàppale bu baax a baax, di ko remercier bu baax.
Wax na leen.
Di def une petite pause publicitaire avant ñoo dellu si enchaîner directement ak rubrique Oustaz Souleymane Diaw.